Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bokk te di ginnaaw bi ñu sant suñu Borom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc, di ko ñaan mu julli ci sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw ñu. Kon mbokk te di dellusiwaat nañu kon ci beneen jotaay ci àq yi nga xamante ne suñu xol am na ko ci ñun. Kon mu mel ni bokk na ci àq yi nga xam suñu xol am na ko ci ñun ba tey, ginnaaw ñaanal ko, mooy nag ñuy fexe di ko raxas ba mu set wecc. Te bokk na ci biir yi nga xamante ne day raxas xol ak feebar yu ci mën a ne nu mu mënti doon, mooy nit ki di def astaghfirullah lu bari. Astaghfir, ndax nit ki bu, comme ni ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, bu defee benn bàkkaar muy rëcc-rëcc, day doon ab tomb boo xamante ne day nekk ci biir ci xol bi, day def tomb bu ñuul ci xol bi. Lu mu gën a def ay bàkkaar rek, xol bi di gën a am ay tupp tupp yu ñuul. Tupp tupp yooyu yenn saa yi day dem ba, dégg nga, muur xol boobu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Looloo tax, dégg nga, la Yàlla wax: raana ala qulubihim ma kaanu yaksibun. Dañu dem ba seen xol yi day ñuul kukk ndax li nga xamante ne ñoom ñu ngi ko doon def nii. Kon looloo tax tey ñu bëgg leen a woon istigfaar boobu ni nga xamante ne noonu lay raxasee xol, ndax istigfaar dafa bokk, dina tax nga comprendre lu tax istigfaar di indi wërsëg. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Da lay jox alal, waaw, koppar, xaalis ak ay njaboot ak yu nga xam lu mu ngi noonu. Waaye itam nag day joxe kàttan, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu di nga xam lu tax, ndax moom istigfaar bu ñëw boo koy def te mu dëggu, day setal xol bi ba mu set wecc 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 wecc. Te borom xol bu set moom kanam rek la jëm, ndax Borom bi moo ne: in ya'lamillahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayra. Bu xoolee seeni xol gis ca, dégg nga, ak mbaax, ngeen yéene ñëpp lu baax, kon kooku Yàlla ak mbaax rek la leen defal, mi ngi noonu. Kon looloo tax tey ñu bëgg leen defal benn démonstration boo xamante ne da lay won istigfaar ni nga xamante ne noonu lay raxase ab xol. Kon lii jàppal ne mooy xol bi nga xamante ne dafa feebar, dem ba, dégg nga, ñuul kukk, dégg nga, ndax ay rëcc-rëcc, ay bàkkaar, mi ngi noonu. Kon lii ñu jàpp ne moom mooy xol bi nga xamante ne dafa feebar, am ay rëcc-rëcc ci biir. Lii butéel bi nga jàpp ni moom mooy istigfaar, ndox mi mu jàpp ni moom mooy istigfaar. Kon boo jëlee nga di astaghfirullah, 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 dañuy gis loo gën a dem rek ndox mi di gën a weex, muy gën a raxas xol bi. Kon astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Gis nga, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Gis nga, day dem ba ndox mi nekkoon ci kopp bi day mujj day weex tàll. Kon istigfaar boobu nii lay def li nga xamante ne moom mooy suñuy xol bi noonu, su fekkee ñu ngi koy def. Te sa xol heure bu setee weex tàll rek, su boobaa lépp luy xeeti yow suñu Borom tabaraka wa taala dina ko defal, ndax moo ko loolu la sartante woon ci mu defal ñu yow: in ya'lamillahu fi qulubikum xayra yu'tikum xayra. Kon nag nañu bari li ñuy def astaghfirullah. Kon loolu moo nekkoon li ñu leen indiloon tey. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam. Ila liqa'in axara insha Allah. Wassalaamu aleykum